Ki nga xamante ne mooy Balla Gaye. Ndax ku tëgg Modou Lo. Ah, dégg ak Sa Thiès. Mais nañ may Mansour jël combat bi, comme mun na ko tëgg. Bëgg na combat bi. Nañ ko may mu ñu jàppale ko ci mu tëgg ko.
Léegi bàyyi mi génn na moo njëkk a wax nag. Bàyyi mi génn na moo njëkk a wax, moo bëgg a moo njëkk a bëgg combat bi.
Du mbër moo xamante Mansour, li may wax saa su ne, arme silencieuse la. Mansour bu lay may doo ko yëg.
Waaw, loolu dëgg, loolu dëgg.
Bu lay conseiller kenn du ko yëg. Bu bëggee combat kenn du ko yëg. Man mii nga xam ne bokk naa ci structure wala gën ko jege, buy démarcher combat sax du ma ko yëg. Mais kon Mansour noonu la ko Yàlla bindee, Yàlla moo ko mooñaalee ci suuf. Waaye Mansour ba muy dox combat, ku jël Franc jox ko ñaari avance, xamoon nga fi mu jëm mois de juillet, xam nga ku muy bëreel.
Dëgg la.
Làmb nag des fois da ngay signaler gauche jàdd droite. Waaye Mansour ku ne xam na ni yàgg na bëgg, parce que man bokk naa ci ñi doon wax ni Balla Gaye 2 ak Franc mooy combat bi. Bi combat bi jeexee, am na sax ñu naan ma xamoo woon li ngay wax, parce que dama xam ni Balla Gaye 2 bu Franc bëree carrière làmb moo daan ba jeex te bëree ak Balla Gaye 2 deful dara ci carrière. Balla Gaye bu baax ak bu bon ak bu feebar ak bu wér ak yooyu yëpp ay wax, ay wax la, mais Balla Gaye dafa am lu mu def ci làmb. Couronne roi des arènes bu ñu demee ba mbër am sañ-sañu di ko jël, mbër di ko fa grâce à Balla Gaye.
ak ñu koy xëccoo nañ ko Dëgg la, dëgg la.
Kon Balla Gaye li mu def ci làmb amul mbër bu ko fi def. Léegi nag lan moo des te Balla am na benn gëm-gëm mooy képp ku ma daan dinaa ko jëlee wax. Mais man daal li may wax mooy bu ma sañoon daal, incha Allahu rabbi, nañ bàyyi mois de juillet Balla Gaye ñëw jël Franc, Jàmbaar Production tëgg ko, parce que am na Franc ba pare, am nañ contrat. Te mbër mu am contrat mënul dem di bëriwaat feneen.
Alburax tamit am nañ Balla Gaye ba pare te am nañ am nañ contrat moral.
Est-ce que am nañ Contrat kii nag Contrat lañu am de.
pour mois de juillet. Noir sur blanc.
Waaw, noir sur blanc la Franc signé ak Jàmbaar Production. Lu leer laa la.
Xàmmeetuma jili mi doon àtte dëgg de.
Luy loolu?
Jili mi doon àtte dëgg daal am na li nga ci wax noo ci.
Luy loolu?
Ah.
Dëgg laay àtte.
Yow da ngaa wate taxe sa boor de.
Luy taxase boor?
Bu ma sañoon Baye Ndiaye day bàyyi Mansour tëgg.
Mais loolu mooy dëgg. Ah, mais mu anta wax dëgg.
C'est Abdou Khadir.
Mais Alburax ñu ngi tëgg combat royal, mu laaj promotion, laaj concentration, laaj lépp. Mais taxawal ci combat yooyu.
Ok, da nga bëgg a gis na ñaari promotion yi war ci làmb ji.
Mansour fi mu toll nii kii la am, mbay guy gi ak ñang baalo.
Ñang Baalo, waaw.
D'accord, loolu mun nañ ko def journée des espoirs, mais bu taxawalee Franc ak Balla Gaye, moo daan promotion bi day commencer dès maintenant nii nii nii. La jàmbaar di commencer promotion. Alburax commencer promotion. Ñuy jëm le 5 avril. Ñuy jëm mois de juillet. Léegi nag ku ci nekk nga xool li nga xamante ni moom nga war a mën a def sa promotion làmb ba làmb ji neex. Man moo daan daal loo mën a dégg. Lu lépp di xëccoo, promoteur yëpp bu ñu dajaloo di xëccoo. Li ñuy xëccoo yàlla na ko jàmbaar jël.
D'accord, am nga ci plein droit, mais balaa Abou Sefa ñëw, Gis nga ne Balla Gaye mii nga gis convaincre na la pour daan Franc.
oui. Bañ a Bañ a kaa Modou Anta moytul combat yaa mën.
par rapport ak état bii mu toll. Waaw, yaa mën de wóorul.
Yaa mën wóor ci làmb. Modou Anta mbay bu ñoragul kenn du ci génnee asaka.
Dëgg la, dëgg la.
Modou Anta, Balla Gaye mun naa daan Franc wala munu koo daan. Ku xamul làmb moo koy wax. Balla Gaye xam na ni muy daanee Franc de, xam na ko de. Waaye Modou Anta mbër moo xamante ne bëri nga catégorie bu nekk. Boo dajee Franc xam nga fi ngay jaar. Man xam nga la moo ma jaaxal. Moustapha Gueye. Men le tigre de Fass. Xam-xam bi tey la fi gën a nekk. Li ne ci bopp bi ci bëre. Bu jàppoon Abou Sefa mi xam na ni mu koy def. Mais est-ce que yaram bi mayeti na ko ko? Bëri na ay joueurs yoo xamante ni dañoo retraité ci football. El Hadj Diouf, technique bi mun na gën a yokku de. Mais est-ce que li mu bëgg ci terrain bu duggee yaramam may na ko ko?
Yaram de sidit la ak yax.
Balla Gaye nag loolu laay laaj.
Ok.
Xel mi daan Franc ak gis ay faayu Franc. Est-ce que tax na nga mën a téye Franc?
Lépp mi ngi fi.
Nee na Franc amul doole.
De loola ma jaa Balla nee na moo ëpp doole.
Non, da koy déstabiliser, loolu la. Balla Gaye moom bu nee moo Ah, moo yow Balla Gaye moo ëpp doole Franc.
Ëpp doole gi gëmoo ko. Ah, moo ko wax de.
Non, Balla Gaye moo ëpp doole Franc.
Li moo naan comme moo ko wax kay. Am na gëm-gëm bi kay.
Waaw, merci. Comme am na gëm-gëm.
Nee na mën na ko kay.
Merci. Ba daal gëm naa ne ci biir bëre am na erreur yoo xamante ni bu ko Franc defee Balla mun na ko exploiter.
Waaw.
Mais bu Franc ñëwee taxaw nag gëmloo ni ko ligne droite bi nga taxaw, say morom ma jaarale leen fa, dama la fay jaarale. Bu ko fa jaaralee moom du bett kenn. Waaye Batika nee na Franc moom ku bëreeg moom xam nga loo ciy wut.
Waaw.
Mooy moo ki la daan war na laa daan.
Kon ça veut dire moom aller bi moom Franc moo mën ñëpp.
Nee na ñiy ñëw ñëpp, nee na ñiy ñëw ñëpp loolu lañ ci wut, ku la daan war na laa daan.
Am na solo Abou Sefa, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Franc desul ci ñaari mbër yi, desul ci ménager yi, mais également ci promoteur yi la bokk, ndax bokk intérêt bi. Ku ne bëgg.
Li nga wax léegi léegi rek mooy coowal promoteur, ñëpp ku nekk sa intérêt bopp nga bëgg. Ñuy xëccoo ay mbër. Mais namit di wax ne lamb moo avancé.
Waaw.
Ay jamono dañ doon toog benn at bi benn combat mag mooy am. At bi yëpp.
Dëgg la.
Kon tey bu Yàlla demee ba Yàlla su moom dogal ay promoteur xëccoo ay mbër. Kon làmb vraiment car macha Allah, Yàlla xeb dolli. Yàlla na mbër yëpp di am ay avance, ñu ne di xëccoo ñuy bëre. Parce que loolu mooy intérêt mbër yi. Te ñun tamit suñu intérêt mooy ñun ñi nga xam ne dañuy téye ay micro di topp mbër yi wala di liggéey suñuy liggéey. Suñu intérêt mooy combat soog yi, combat gladiateur yi di taxaw pour ñu gën a mën a am visibilité ci yenn image yi, pour ñu gën a mën a liggéey. Mooy avancement wu làmb. Ñaari promoteurs yi, muy Baye Ndiaye wala muy Mansour.
Waaw.
Maa ngi nuyu Mansour Ba bu baax a baax, di ko siyaare, di vraiment di wax ne ku nit ku baax la.
Dëgg la.
Di nuyu tamit Baye Ndiaye. Parce que Baye nit ku baax la moom tamit, di ko xamante ne tamit luy avancé lamb rek ci la nekk. Muy Mansour Ba, muy Baye Ndiaye. Léegi ñoom ñaar li ci mën a am mooy moo danta.
Waaw.
Na ci kenn bàyyi sa morom, keneen tëgg. Mais perdant bi nag Balla Gaye 2 mooy perdant bi.
Ndax lan?
Voilà, mooy perdant bi mooy Balla Gaye 2, benn adversaire potentiel la am ci lamb muy Franc.
Pour l'instant Balla Gaye ci làmb benn adversaire la fi am.
Muy Franc. Parce que actuellement Balla Gaye 2 xam nga mënut a bëriwaat ak Siteu. Balla Gaye 2 mënut a bëriwaat ak Boy Niang, Boy Niang mu ngi ci contrat.
Waaw.
Balla Gaye 2 mënut a bëri ak Reug Reug, Reug Reug mu ngi ci contrat.
Mënut a bëre ak Tapha Tine.
Balla Gaye mënut a bëri ak Tapha Tine. Balla Gaye du bëri ak Ama Baldé.
Moo Gris Bordeaux jeex na.
Moo Gris Bordeaux jeex na. Moo Eumeu Sène jeex na, Eumeu Sène mu ngi ci contrat. Léegi Franc mii nga gis nii tey, Franc am na possibilité bëri yooyu ñëpp.
Waaw. Franc moo yor cëggal guy gi.
Franc mooy cëggal guy mooy Balla Gaye 2 mooy perdant bi, parce que Balla Gaye 2 bu tooyee ba mois de juillet su amul combat.
Franc nee na ko kaay ci géew bi de.
Bu carte gi tasee.
Kii ay laay.
Yaa ngi dégg. Ji nga Ji nga kii.
kii.
Balla, est-ce que gis na tànki Franc yi? Non Balla, non Balla, est-ce que dogu? Non Balla.
Franc nag.
Balla yow kilifa nga. Non, non, non. Eh, bu leen wane waat photo bi. Boo daata Gars yi bu ñu wane waat photo bi de, waxal waa Rési bu ñu wane.
kii, jili.
Gars yi saay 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 nañ de.
Bàyyi leen li ngeen def. Yuuxu Franc bi Balla. Balla kanam gis
Balla il est très calme, dafa calme.
Fii daa yërëmtalu de.
Ñemewu ma.
Moo daa waxal.
Franc mi de lii muy yuuxu ni mbaa jàmm la.
Kii daa kii bu lay mbër fii ci lamb ji dañ ko fi.
Abu Sefa Franc amu na bu njëkk dafa ñemewoon Franc, mais léegi Franc rek la ragal.
Ñemee tuma ko. Démb bi may ñëw kër Mansour maa woote laaj ndax Franc mu ngi fa la néew ñu ma daa voyage, mu ngi France. Man leen man xaj naa parcelle, bu dee mu ngi parcelle du ma parcelle, benn parcelle fu fa fu muy ne Franc jaar na fa du ma fa jaar. Mais nag di problème moom ak moo mooy Balla Gaye, mooy Balla Gaye mooy perdant bi.
Waaw.
Mooy Balla Gaye maanaam.
Kenn la fi mën a bëre.
Kenn la fi mën a bëre muy adversaire potentiel am muy Franc. Mais adversaire bu gën a neex ci làmb jamono ji toll Siteu Franc dara dàqu loolu ci làmb.
Siteu Franc.
Siteu.
Loolu plan B la, am na ñu ci nekk dinañ ci ñëw.
Xam nga loolu plan B la. Mais ci kaw bu fekkee nangu bu dee jubóo nañu ci kase bi Siteu soxla. Li Siteu di laaj bu dee fay nañ ko Siteu, Siteu boobaa moom Franc bu taxawee Balla Gaye de ba moytu day année balance saison bi du bëre.
Waaw.
Léegi nag pour Balla Gaye de ba année balance.
Balance.
Pour Balla Gaye mën a bëre ak ki nga xamante ne mooy Franc. Man bu doon may Baye Ndiaye, comme man may agent Balla Gaye te lu mën a am fee bari na, na ko libéré jox.
Waaw.
Na ko libéré.
Na ko libéré.
Na ko libéré ne Mansour Ba sama rak nga, kaay ñëw jëlal combat bi.
Kon Sam mi ngi noonu, Sam mi ngi noonu, gars yi nee na na ko libéré.
Waaw, pour mu libéré Balla Gaye ne comme yow ñëwal nga jël Balla Gaye 2 nga tëgg ko, man ma dàq ji Sa Thiès ak Modou Lo, su ma paree foofu noonu fii buñ tàqali ko après. Moom mun naa Ma récupéré Balla Gaye 2, Balla Gaye mën na bëre ko beneen combat royal ci kanam.
Nga récupéré waat sa mbër.
Balla Gaye Modou Lo weesoo gudd.
Weesoo gud.
Waaw, weesoo gud, waaw.
ci làmb. Mais pour Revanche Balla Gaye 2 ak Boy Niang mun na amaat ci kanam.
Gàtt gi rek kii. Si, c'est vrai.
Yaa ngi ko mais ci kaw Boy Niang am ndam ci kaw Reug Reug. Pourtant Ada Fass mii nii tey exemple tey bu amoon ndam ci kaw Eumeu Sène tey mën na bëri Balla Gaye 2. Wala Ada Fass tey bu amoon ndam tey ci combat bi diggante moom ak Eumeu Sène tey. Exemple Ama Baldé Ada Fass day leer nañu ci làmb. Léegi nag lii problème bi mooy Balla Gaye 2 pour mu bañ a perte ci combat bu dee dafa bëgg bëri ak Franc. Xam nga Franc bëgg bëri, bëgg naa bëri ak Franc du ci ay wax. Lu ñuy liggéey la, lu ñu gis ci yow ak lu ne ci yow. Mais nag Modou Anta.
Waaw.
Daa néew sa wax rek, mais moo mun Franc de. Lu leer laa lay wax nii. Bu jàppee Franc, Franc xam ne góoroo góor kii ko man.
Non, nopp daloote na.
Non, moo mun Franc.
Gaynde daal du màgget quoi, vraiment Abou Sefa.
Dama koo fekk mu toog ci oto bi.
Abou kana man kan?
Kii Omar Sakho mii, Sakho Iliman bu jàppoon Franc tey ngeen bàyyi Franc ci làmb. Day matem di mat ne jël Balla Gaye ngo.
Balla Gaye de moo man Franc.
Moo ko mën de, li muy bëri nii dalul sama xel de. Franc mii dëpp falaakem bi daw fël sànni. Ah, Sakho Iliman kenn du ko fël de, boo ko fëlee nga xam.
Abou kañ ngay bàyyi Franc yow?
Non, Franc nag mosagul géej waaye de en 100 % ay boy ndaw la fa mosantu rek, ay mbay tiin, ay njaga doole daw génn. Ponk ne woon naa ko bu fekkee mënuñ ci yow dara, la de guerre ngi toog, Balla Gaye ngi fa.
Abou xoolal kii, xoolal kii.
Waaye indi ma Balla Gaye de, man mënu ma ci beneen bopp Billaahi.
ay buy sama ndey. La ilaha illallah.
Xoolal moo danta damaa màndi ci Balla Gaye de, Balla Gaye de bu fekkoon ay veeru.
Nee na la kaay, nee na la ñëwal ci géew bi, kaay ma rey la.
Ma ne la Xëbalab gii muy def du dara, mission képp la tànkam yi.
Kaay.
Ah.
Na jël Balla Gaye.
Man leer na ne ma sa wax a bari rek, mais sa fit yi ku ko làmboon.
Non, non, Abu, Abu.
Man damaa gëm Balla Gaye nag.
Abu, dégg naa Okambe bi day def effet de.
Ma ne la Balla Gaye 2 lamb.
Borom teppax yi di laalante arrière cuisse yi.
Ma ne la kii, waaw, kii pata la.
Kii ëppul doole Balla Gaye.
Barki suñ topp ko doole, góor a góor Balla Gaye ëpp doole ci lamb.
Ah, Abu nag vraiment.
Non.
Bëgg la sonal rek nag.
Non, du Omar, dama koo laaj Balla Gaye li ma wax ni man keroog, xam nga yéen a ñoo àndoon keroog.
Waaw.
Bi ñu àndee ba ñu war a terminer, mu ñëw war a yóbbu fële kër Père Balla, bi mu wàccee pour yóbbu fa. Ci oto bi laa ko fekk, moo ubbi, ma ne ko bu fekkee da ngay wax pour da ngaa bëgg xaalis nga wax ma, ma bañ a sonal sama bopp ci ay wax. Bu fekkee da nga bëgg Géejawaay li nga amal ses supporters pour nga Fay leen ko, muy daan Franc moo dàq daan roi des arènes ci àdduna.
Nga fay leen. Mu ne la.
Ma ne ko bu fekkee loolu nga bëgg, ànd naa ak yow, ñu ànd nga combat bi, nga liggéey li nga war a liggéey, nga jàpp Franc bëre ak moom. Mu lim ma ci tegal mooy Abu, yow yaa gën a xam kan mooy Balla Gaye 2. Yow man xam nga li ma bëgg. Loolu leneen la ci man. Ma ne ko léegi loo bëgg a foofu? Mu ne ma Franc keneen ku dul moom maa ko mën, bu bëggee ngembal na indi ñaar, ñëpp xañ nañ ci.
Waaw, man de du ma dëggal moo ko man de, waaye xam naa ne Balla Gaye de mbëru Parcelle mosu koo daan.
Te xam nga lu ma gën a metti, lu gën a garaaw ci làmb, lu musul def Franc la Balla Gaye def Franc ci làmb, mooy arbitre prix Balla Gaye jàpp ko duma ko ba tëral ko suuf. Waaw. Balla Gaye Da koy duma de.
Non nopp dalooti na.
Baye Ndiaye, dama la ñaan bàyyi ñu dem Mansour ba tëgg combat bi ñu ñëw.
Mais yow nii la lay bàyyi.
Lendemain Korité bu bëggee ñu roofoo ko.
Lendemain Korité.
Ñu roofoo mook Balla Gaye.
Loolu gàttul ci yéen.
Nañ ñëw, dañoo feebar, na ñëw.
Am na solo, mënaguma tëj foofu. Boy Dakar en tant que mbër.
Amu fi de. Waaw kay, Balla Gaye moom ma ne Balla Gaye cadavre la, ligne gauche ak ligne droite ci mbalit ma laa koy sànni.
Ak procureur.
Léegi nag li ma ko bëgg a wax mooy Franc moom buy ñëw, buy bëre Balla Gaye na indaale peel, su paree suulal ñu ko ci stade bi, ñu defal ko monument rip Balla Gaye 2. Franc rey na ko. Su ko munut nag, bu ko Balla Gaye jekkoo, géej waay lañ koy indi mu ñuy bàyyil suñuy tool yi def ko surga.
Da koy Baax na Abu, ni xam naa ne yow daal pour nga bàyyi moom du yomb. Boy Dakar en tant que mbër, nan nga gisee promoteur yi, ñaari promoteurs yi nga xam ne dañu bokk intérêt ci kaw benn combat, en même temps kenn ku nekk di agent wu benn mbër bi?
Waaw, loolu nag dina xaw a compliqué quoi.
Ah oui.
Waaw, dina xaw a compliqué, mais lépp loo gis waxtaan la. Suñ toogee waxtaan rek dinañ trouver terrain d'entente. Waaw, parce que foofu noonu mënuñ fa wax loo xamante ne maanaam xëccoo rek la ñu mën a def ñoom ñaar.
Waaye xëccoo kese.
Xëccoo rek la ñu mën a def, mais loolu moom dañ ciy ñaan Yàlla rek. Képp koo xamante ne jig na la rek nga jël ko quoi. Loolu laa am la ma si sànni quoi. Waaw.
Macha Allah, bala ñoo tëj partie boobu aussi tamit, man li ci sama xalaat ji li comme ni ma ko waxee, parce que nag ñaari promoteur yi dañoo bokkul nu ñuy liggéeyee. Système de travail bi dafa différent. Muy diggante Baye ak ki nga xam ne ñooy waa Jàmbaar Production. Jàmbaar Production mën nañoo soxla sa biir kër, te yaakaar naa ne ñenn ci waa kër gi sax duñ yëg ne dugg nañ ci biir kër gi. Alburax buñ soxlaa sa kër, kër gi yëpp dinañ xam ne ñoom soxla nañ fi. Moo tax liggéey bi day xaw a jafe. Beneen bi ci topp aussi tamit, lii man li ma ko mën a tudde maanaam du intérêt amateur wala supporter, parce que intérêt amateur wala supporter mooy kenn bàyyi kenn tëgg.
Dëgg la.
Parce que tamit tey ñoom ñaar kenn ku nekk mën naa téye ci li nga yor ne du ma joxe, combat boobu du am. Te combat bi nag yaakaar naa ne bu amul tardement wu ñaari mbër yi la.
Surtout.
Supporters yi aussi tamit seen tardement la, amateurs yi aussi tamit ñu ko bëgg a cons seen tardement la, parce que seen perte la, duñ ko seetaan. Amateurs yi pare nañ pour jënd billet yu cher, supporters yi pare nañ pour def flocage yu sol flocage yu cher. Ñiy jënd pay-per-view, la diaspora pare nañ. Comprendre kon nag ñaari promoteurs yi buñ ko yàq, parce que nag lii yaakaar naa ne yàgg naa yàq ay combat, mais tolérance ak compréhension yaakaar naa ne yàgg naa dugg ci yu demee nii. Combat ba décanté wu. Bu fekkee ne Baye Ndiaye bàyyi mooy intérêt wu Balla Gaye numéro 2 bi nga xam ne bëgg naa bëre mois de juillet, na ko bàyyi libéré mu dem bëre ji.
Dëgg la.
Beneen bi si topp, bu fekkee ne Franc aussi tamit bëgg a bëreeg Balla Gaye dafa bokk ci carrière am, te aussi tamit Mansour mënu koo tëgg ndax maanaam tey jii bàyyi ko, kon it Mansour na libéré Franc.
Ah déet.
Dama bàyyi ma.
Franc lan la?
Luy loolu?
Non, Mansour, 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 Mansour.
Moo daal nag bàyyi sa caaxaan yi nga lekkee nag.
Modou Anta.
Ah, yow kañ nga mel nii?
Modou Anta.
Ah non, man damay wax rek ku nekk.
Non, non, mais kañ nga mel nii?
Non, Modou Anta, gis nga Balla Gaye.
C'est yow toogaayu jàmbaar nga fi toogee. Moo tax fi mu ne nii Non, si man xàmmeetuma la fan yi yow.
Non, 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 pas toogaayu jàmbaar. dama toog ci ñaar, xaar, xaar.
Xaq bil xaq nga fi nekkoon mais.
Waaw, xaar, xaar.
Non, léegi naa am ko fay 300 millions rek.
Dama toog ñaar.
Ah, baal caaxaan.
Abu.
Ah déet, bu dee Mansour bëgg na na fay 300 millions.
Abu.
Bul yàq làmb ji.
Abu. Abu.
Waaw.
Abu.
Bu dee Baye Ndiaye bëgg na fay 300 millions.
Bul yàq làmb ji, waaw.
Moo daan Àdduna daral la.
Daral la, waaw.
Waaw, ku ci nekk xar nga rek. Xar bu ci nekk xam borom xam na lu ngay jar.
Xam na prix am.
Dëgg la de.
Comprendre mbër mu mu neex nga taxaw na 250 millions wala 400 millions laay fay ko. Waaye amul mbër boo ciy wax ne ko kaa ñu ubbi la arène nationale gisee. Ku dugg day sa supporter, ku dugg na daggee fee billet. Buñ duggee ba pare, buñ dajalee li ñu am ci billet ñu fay la ko muy sa kase, benn mbër du ko nangu.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Kon supporter mënul fay mbër de.
Waaw.
Booy Dakar mii Su bëggee léegi suba ma defal ko contrat, tëggal ko. Wutal ko gisee côté ODK ba nee. Képp ku dëkk Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie yi, ñëwal foofu ngay daggee. Luñ dagg ñu pare, bu paree du ñu bee 250 000.
Dëgg la.
Parce que làmb dafa am lu koy doxal. Da ngay dem wuti ay partenaires, wuti ay sponsor, def promotion combat bi. Combat bi jaar yoon. Làmb kenn mënu ko bokk. Làmb kenn mënu ko bokk.
Du luñ mën a bokk
Làmb lenn moo mën a am mooy yow yaay bailleur bi, yaay génnee sa fond, tëgg sa combat, wut ñu lay jàppale, ngeen ànd liggéey. Man na dama jàpp ni benn mbër mi bu nee am naa contrat ak structure bi, te kañ la ko Mansour wax? Bi combat bi jeexee ci plateau bi la ko Mansour waxee. Bu fekk Mansour dafa bàyyi ba ñu bëgg combat Franc mu wax ko la, mais bi mu jeexee la ni Franc de am naa ak moom beneen contrat.
Pour mois de juillet.
Pour mois de juillet, ku bëgg na nga ñëw, te loolu yàgg nañ ko fi defal mbër de. Promoteur yàgg na wax ni mbër mi ku bëgg na ñëw, mu ñëwee ñëw, parce que làmb moo toll foofu. Làmb moo toll nga am benn mbër jël ko.
Waaw, lamb dafa toll.
Waaw, côté ko. Mais léegi nag jamono sax moo neex.
Liggéeyal sa mbër.
Moo neex léegi.
Ba Franc bokk ci course bi.
Waaw.
Ba ñuy xëccoo Franc.
Kenn daaw ko sóoraale.
Waaw, courant coupé na, kenn xàmmeetul kenn.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Franc dañ ko doon ignoré ci làmb.
Franc bokkul woon ci làmb, Franc bokkul woon ci ñi ñuy tëgg ci làmb.
Bëgg naa bokk ci VIP ba sonn.
Parce que koo wax ñu ne la Franc amul mbooloo.
Waaw.
Waaw.
Ah, léegi am na ko.
Ak waxam neexut.
Promoteur yëpp di ko daw. Waaw, waxam neexul. Promoteur yëpp di ko daw. Nga jël ko di ko tëgg, di ci perte.
Ba mu nekk farwu jar.
di ko jàppale ba Franc nekk farwu jar.
Farwu jar.
Waaw, di ngay bàyyi Mansour bu teg ba man laa de réflexe am, tëdd nag teg la ay tànkam.
Bàyyi jili daal, bu yeboo ñu bàyyi ko tey rek. Te xam ne tey doxul ci àq bil àqi.
Mais Modou Anta Mais Modou Anta, li ma wax loolu moo am. Balla Gaye 2, ku ne xam na ni durant carrière am li ko Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye defal mënu leen ko fay.
Ah, baax na.
Bu du woon a ñooñu tey du toll fi mu toll ci làmb.
Mais damay ñaan.
Waaye am na jom ak fulla ak fayda de.
Damay ñaan du may bari bëgg duma Franc ba ñu ko yàqal waaye.
Mais Franc.
Dañ ko bëgg a wane.
Franc.
Abu yow yaa ngi may gis, yaa ngi may gis bu baax ah.
Modou Anta.
Non, dama xam ne Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 combat yi la mën quoi, diw mën, diw ko mën, ñëpp dañu Franc moo ko mën.
Modou Anta, Franc bu amuloon Mansour Ba ak Père Ba, di nga ko yéex a dégg fii ci làmb.
Ah. Kon lambay ñaa Wallaay dëgg la.
Non, dëgg la.
Ay millions lañ def ci moom pour mu yegg.
Ma ne Ana général Malika mi mu départ ndoo.
Non si.
Waaw.
Daaw.
Ana Serigne Ndiaye 2 mi mu bëreel affaire.
Waaw, ana caatu Yoof.
Dëgg la, dëgg la.
Ana caatu Yoof.
Wallaay
Dëgg la.
Mais da ngay xool lan moo tax te ñooñu ñu ngi def ay performance.
dëgg la. Ana Wallaay dëgg la.
Mais Franc, gars yi dañoo investir ci moom.
Nee naa leen bi jàmbaar di taxaw, Franc moo tax ñu taxawal jàmbaar.
Si, c'est vrai.
Bi ko gars yi di jox Bombardier.
Jàmbaar premier combat
Maa ngi koy fàttaliku, maa ngi koy fàttaliku.
Ci làmb.
Ah.
Maa ngi koy fàttaliku.
Ah.
Sakho yi maa ngi nii de.
Gaynde gaa ngi noonu di dem.
Barke sëñ Bamba, le lion de Guédiawaye.
Amara ngi noonu dem te lii nag ci biir koor gi la yàggut, lii la 30 wala la 31 bi passé la.
Waaye kii moo ñu sagal ci làmb. Billaay yaa ñu tere ruus.
Li yàggul, vidéo mi ngi noonu, mi ngi ci entraînement yi, lii ci koor gi la woon.
Ne bu ñu Bu ñu parcelle bëggee fo bu ñu bëggee parcelle bëggee foto ci
Ay takkusaan la woon.
Modou Anta, lu ma la wax dëgg la de, Balla Gaye mi mu ngi ci entraînement bu métti.
làmb. Ah déedéet, daa feebar de ba léegi ba léegi.
Baax na, baax na léegi.
Abu.
Léegi
Mu ngi ci entraînement.
Daa feebar de.
Kii.
Wéru de, daa feebar.
Non si, mu ngi ci entraînement.
Billaay daa feebar. Nañ bàyyi noonu rek.
Modou Anta Modou Anta dafa gën a jàpp la, kenn mun laa nax.
Gis naa ko de Omar.
Balla Gaye mii mu ngi ci entraînement.
mi ci dara de.
Dafa jël Yékini, ma doxee daal jak sama pot ñëw ba kër ga. Ma toog xaar ko ba mu génn, ma ne ko damaa dégg da ngaa jël Yékini, ma ne ko mën nga ci dara? Mu ne ma ñaanal ma rek. Ma ne ko yàlla nga ci am ndam. Ma continuer dem. Bi ma demee dem 2 jours, 3 jours, wóoluwuma combat bi. Ma ne Balla Gaye 2000 tax mu jël Yékini. Ak Yékini li mu def ci làmb, ak Yékini fan la Balla Gaye war a jaar Yékini ba daan Yékini. 18 heures laa taxali ko Yékini ci làmb.
Wallaay ndeysaan.
Franc mii nag moom 17 heures parcelle reer mbaa añ, képp kuy ñëw añal nag te duñu leer.
Man na li ma ci jaaxal, saa boo tuddee Franc, booy yi jox la Franc.
Non booy.
Booy ñu ngi lay avertir rek te bàyyi woo ci xel nag pourtant.
Man xaabar xaabar gii muy def.
Xam nga géwél bu répété xale xam ko.
xaabar xaabar gii Man lay napp nii.
Yow lay napp.
Man lay napp de.
Parce que am na benn jour ngeen daje stade, mu ne la xujj ne la hey.
Ma hey.
Te boobu dafa war a bëre de.
Daf may napp kii kenn lu la ma def, ñëw ba ci man ne ma nii xool ma li may def léegi tafaati, ma ne ko Franc génnal ci man ba ma.
Waaw, moom Mais nag kaay ma wax la, Abou Sefa li muy wax ni Modou Anta am na ci plein droit, te man lu ma gëm la ci moom de.
Dama bàyyi de.
Xam nga lu tax? Mooy Modou Anta, mbëru parcelle mosu ñoo yeb mbëru Géejawaay.
Déedéet, ñoo leen man di.
Modou Anta, est-ce que xam nga ne parcelle saa yu ñu bëggee noos Pikine la ñuy dem.
Ji leen Sërëxal nag.
Duñ jaar Géejawaay de.
Non ji.
Non du
Gi yaa dëkk
Ji leen Non, ji li dëkkul Géejawaay de.
ji waa Géejawaay lañ léegi. Géejawaay la dëkk de.
Dëgg la.
Unité 3 la dëkk.
Dëgg la.
Trois la dëkk, Cambérène ak kii.
1 ba 6.
1 ba 6 Géejawaay la bokk.
Loolu metti na ma trop.
Ñooy seen monsieur le maire.
Dëgg la.
Am na ay
Dëgg la, loolu moom dëgg la. Loolu mbëru parcelles yi sax dañ ciy mer.
Non, ñoom Tafa Mbër yëpp yéegi ay ñoom Talla yëpp suñu Géejawaay lañ bokk.
ñoom ñëpp la ñuy defaat.
Macha Allah, mi ngi noonu mbokk yi. Leneen li si topp mooy que mooy information bu leer nañu rek que ñaari promoteurs yi déggante nañ. Ñaari promoteurs yi déggante nañ nag mooy Mansour Ba yëkkati na téléphone am woo Balla Gaye numéro 2 pour combat am ak Franc. Balla Gaye ne ko d'accord naa pour bëri ak ki nga xamante bi ni mooy Franc ci mois de juillet.
Mais man tamit damaa am kilifa. Baal jàmbur, di nga ko xool force. Njaago bi moom di nga ko xool moom.
Yuuxu bi ñemewu ma ko, dimbali leen, pousse leen ko à côté.
Bi mu wooyee Balla Gaye, ñu waxtaan ci loolu, Balla Gaye yebal ko ci Abdou Aziz Ale Ndiaye. Mansour tamit yëkkati téléphone am woo Aziz Ale Ndiaye. Bi mu woowee Aziz nag, yaakaar naa ne foofu la problème ba nekk, parce que Aziz nee na ko dafa am fu ma nekk, après dinaa la rappeler. Bi ñu demee ba si guddi aussi tamit, comme li ñu jot ci information, Aziz rappelé na ko, ñu waxtaan ci combat bi. Aziz ne ko bàyyi dafa am projet boo xam ne daf ko sekk ak Balla Gaye numéro 2 pour mois de juillet. Kon nag yaakaar naa ne cas bi foofu la commencé di critique, parce que bu fekkee ne Baye dafa am projet boo xamante bi nii contrat moral bu mu sekk ak Balla Gaye numéro 2 pour mois de juillet, kon du mën a bàyyi ki nga xamante bi nii mooy Balla Gaye numéro 2. Mansour Ba, làmb ji bi mu jeexee aussi tamit dafa am benn sponsor boo xamante dañu ànd ak moom ci Tapha Tine ak Franc, muy Vanix Bet. Bu ñu paree nag, ñu ne ko bëgg nañ Franc mois de juillet. Looloo waral contrat wu Mansour Ba ak ki nga xam ne mooy Franc pour mois de juillet. Kon nag pour kenn bàyyi day jafe. Léegi Jàmbaar Production tamit am nañ plan B. Xam nga ñoom ndox bu sedd buy rey ay teeñ lan, parce que tamit jot naa ci beneen information kane ñoom woo nañ ki nga xamante bi ne mooy Siteu. Waa Jàmbaar Production woo nañ Siteu pour diggante Siteu ak Franc. Te ñaari ménager yi aussi déggante nañ, muy ménager u Siteu ak ménager u Franc. Kon nag yaakaar naa ne beneen plan B mi ngi noonu. Bu fekkee ne A bi Balla Gaye ak Franc sottiwul ci Jàmbaar Production, Jàmbaar mën nañoo wëlbati carte gi, waxtaan ak ki nga xamante bi ni mooy Siteu. Mais leneen li ma si jaaxal aussi tamit, bu leen fàtte ne Baye Ndiaye dafa déggante ak Siteu, am benn prix boo xamante Siteu da koo fixé, laaj ko ko. Moom mu proposé Siteu li mu bëre woon contre Balla Gaye numéro 2, loolu la proposé Siteu. Ne ko boo bëggee nga ñëw jël loolu, nga sol sa blouson jour le 5 avril, nga ñëw, ku daan yow moom ngay bëreel directement. Siteu nag li mu bëre woon ak Balla Gaye, loolu dafa am leneen lu mu ca teg pour bëre combat royal. Prix boobu nag ci la juboowul ak ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye. Kon nag yaakaar naa ne kii di Siteu, kii di Franc nekk na ñaari far yu jar ci biir làmb, parce que ñoom la promoteur yi di wër. Lu ci mën di xew daal, combat bi ñu gën a bëgg mooy diggante Balla Gaye numéro 2 ak Franc, te ñi ngi ñaan mu taxaw. Bu ko defee aussi tamit Siteu toog xaar leneen.
Mais Bu doon maay Siteu, man dem jël avance bu Baye Ndiaye bi, xaar combat royal bi.
Mbokk yi, foofu la ñuy tëjee. Mais jiboowuñ ci prix.
Jubóowuñ ci prix.
Jubóowuñ.
Li ko Baye fay moo ko arrangé wul.
Li mu ko fay moo ko arrangé wul.
Bëri couronne roi des arènes nag jar na lu ne, mais nag.
Jar na li nga dellu, li nga jóge woon ci empereur, nga delluwaat ci loolu.
Delluwaat ci loolu.
Te daan.
Te daan.
Day xaw a doy waar de.
Waaw, day doy waar moom.
Waay.
Waaw, mais nag ah, làmb ak noonu.
Ñu yónni yàgg.
Làmb neex na daal fi mu ne nii.
Macha Allah, ñu yónni yàgg. Mbokk yi, foofu la ñuy tëjee nag. Ñu dugal suñu gan gi.
Boy Dakar yàlla na bokk ci mbër yi ñuy fay 100 millions yi.
Ñu dugal suñu gan gi.
Billaay.
Amin waay, muy Boy Dakar. Boy Dakar, nga amoon combat sa diggante ak Petit Baye Fall. Combat ba yaakaar naa ne da ngeen a amoon jàppante boo xamante bi ne amoon na seen diggante, wala Petit Baye Fall jàppante woon ak yow ba combat bi mu jëwul am, nga am médicalu 15 jours jëm kaw wala nangamu jour jëm kaw, di nga ci andi ay expliqué, bu ko defee mu gën a leer. Loolu moo waral combat bi amul sa diggante.